Diallo lamb nag dafay affaire de famille. Loolu waral Assane Ndiaye am
Ada Fass dimanche 15 janvier 2023. Doon xaar ay weer, tension bi bari woon. Dans quelques minutes arbitre bi sifflé. Zarko jóge ci ñaari victoire consécutive. Door daan Mbaye Gouy Gui, daan Baye Mandione. Ada Fass jóge ci trois victoires consécutives. Daan mujjee daan fi Coly Faye 2. Stade bi fees na del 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 del. Yàlla ñëpp ñibbeeg jàmm. Yàlla ñëpp ñibbeeg jàmm. Il est 21 heures et quelques. Zarko ngemb bu weex. 21 heures 2 minutes. 21 heures 2 minutes. Arbitre sifflé na. Arbitre sifflé na. Zarko, Ada Fass. Zarko, Ada Fass. Ñoo ngi ne teg. Ana pas-pas bi. Ada Fass pied droit. Zarko pied gauche. Ada Zarko méb na. Ada ngi ne tekk di ko xool. Ada ngi ne tekk di ko fixé ci bët. Arbitre moom la ñu wax bëre leen. Zarko maa du ko chargé. Zarko maa du ko chargé. Zarko moo gën a bëgg a dem. Dafa mel ni daa bëgg a dem. Zarko, Ada Fass. Dimanche 15 janvier 2023. Trophée Matar Ba, ancien ministre des Sports. Organisé par le promoteur Pape Abdou Fall, première journée de la saison. Événement bu rëy, combat bu rëy, jël bu rëy. Loolu la ñu soxla. Dara xewagul, 2 minutes de combat, dara xewagul. Dara xewagul.
Aïcha, grand combat, grand combat. Aïcha, grand combat, grand combat. Zarko, Ada Fass. Zarko Fara. Aïcha, Ada Fass. Zarko Fara. Ana Ada Fass? Ana Ada Fass? Monsieur le maire Bamba Fall, représentant du ministre des Sports, monsieur Bira Sène, et tout, monsieur Alioune Badara Ndiaye, régisseur des bourses, maire de Thiaroye Ndiaye, Papa Massène Gueye, attaché de cabinet du ministre du président Macky Sall.
Macky Sall. La délégation qui compose le ministre chef de cabinet de Son Excellence le président Macky Sall. Il y a le ministre Bamba Fall. Il y a le président du CNG de lutte, monsieur Ibrahima Sène. Il y a aussi monsieur Badara Ndiaye, régisseur des bourses, maire de Thiaroye Ndiaye. Monsieur Papa Massène Gueye, attaché de cabinet du ministre Matar Ba, chef de cabinet du président Macky Sall. Il y a la délégation des communicateurs traditionnels de Fatick, les amis de Matar Ba, de Fatick, de Dakar. Il y a le cabinet du ministre Matar Ba, tout son staff, tout Dakar. Sala Bigué Ndiaye mu ngi fi, Alhaji Lamine Thiam Dogo, président des communicateurs traditionnels de Pikine, mu ngi fi, Ndiaye Ngom Lombe, président Macky Sall mu ngi fi, Cheikh Diallo di jarbaat di doom ci Matar Ba mu ngi fi, ak François Seck, journaliste RTS.
Léegi nag, drapeau monsieur Matar Ba, xaaral ma ñëw.
Waaw, mais yéen tamit nag
du loolu. Nous, nous sommes Jërëjëf mbokki amateurs yi, ñu ngi leen di nuyu aussi. Tey jii suñu organisation xarit bi, drapeau kóllëre la, drapeau doomu ndey la, drapeau xaritoo la. Ki ñu ko tuddee muy kan? Pape Abdou Fall. Kan la ko tuddee? Monsieur Matar Ba, nekkoon ministre des Sports, liggéey liggéey bu rëy ci sport. Tey mu nekk chef de cabinet du président de la République, Son Excellence monsieur Macky Sall. Monsieur le ministre, lamb gi lay sant, lamb gi lay gërëm, lamb gi lay delloo njukkal. Du fii yaa ko moom, arène bi doo fi Pikine mukk, day ñëw Pikine ci kaw rek nga ànd ak sa doomu ndey, comme le ministre conseiller Bamba Fall ak ñi nga àndal yëpp. Devant le président du CNG, monsieur Bira Sène, ci diggante Zarko, Ada Fass, ñaari mbër yi, yéen a ko drapeau jàmbaar, drapeau borom ngor, drapeau borom jom, drapeau borom fit, ñu ngi ko ci fulla ak fayda ñu ngi leen. Léegi nag, grand combat, grand combat. Combat baa ngi waaj a daw diggante Ada Fass ak ki nga xam ne mooy Zarko. Ada Fass, Zarko. Ana waa kër Zarko? Te yuuxu. Aïcha, Ada Fass, Zarko. Aïcha, Ada Fass, Zarko.
Loo dem na tamit waxi mag dem ba jàll. Coupe bi ngeen gis, monsieur le ministre, chef de cabinet du président Macky Sall, muy Matar Ba, moom la ko Pape Abdou Fall jagleel. Ibrahima, ñu ngi lay nuyu. Léegi nag ñaari mbër yaa ngi noonu. Ku daan yëkkatal sa coupe, ku ñu daan coupe baa nga nële. Règlement bi nag changé wul. Quatre appuis jël la. Ku ñu door nga daanu baax na. Léegi nag ñu bàyyi Baaxu Baay mu présenté mbër yi.
Il est incroyable. Il pèse 122.
Taxawal day takk ngemb, xaar mu takk ngemb ba pare, xaar mu takk ngemb ba pare.
Lii moom andi si lamb ji, lii rek, billaay. Lii rek moom
Doxal naa ko, doxal naa ko.
Yàq lii rek moom andi. Zarko. Oh, lii moom andi si lamb ji. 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 Lii moom andi si lamb ji.
Zarko ñëw na tey. Laa ilaha illallah. Ay waay, mbër tekki na. Oh. Ay waay, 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 waay. Ay waay, lamb tekki na. Zarko ñëw na. Oh.
Babacar, dégg naa la nga ne oo de. Babacar, lu xew? Babacar, dégg naa la nga ne oo.
Doo ci xool kenn ne entraîné wul quoi, te lamb loolu moo ci am solo. Ñaari mbër yi pare nañu. Tamit boo xoolee tey arène nationale, wax dëgg Yàlla fees na, mën nañ ne arène bi tey boo xoolee Grand Yoff, dama naan war nañoo remercier Zarko, ndax lamb boo xoolee xawoon na nelaw Grand Yoff, bu ñu waxante dëgg rek te Yàlla tax. Mais ak retouru Zarko, li mu def daaw, deux combats yi mu am gagné ko, muy Baye Mandione ak Mbaye Gouy Gui, tey mu jël Ada Fass, yeewaat na lamb biir Grand Yoff. Kon boo xoolee tey moo tax mobilisation bi waa Grand Yoff def ko. Ada Fass nag nekk benn xale boo xam ne phénomène la, mais tamit yemul ci phénomène kese, mais Ada Fass mbër la, parce que daa juddoo ci gox yi mbër, juddoo Fass, te Fass boo xoolee bu jëkkoon buñ la waxaa Fass, lamb lañ lay wax. Moo tax moom tamit mbooloo mi mu mobilisé chaque jour que jëf, maanaam bés bu nekk rek bu jógee ci combat Ada, mbooloom day yokku, dayoom day yokku, léppam day yokku. La preuve tey wanewaat na ko, muy xale boo xam ne tey boo bëggee dégg dëgg mook Zarko buñ maanaam buñ jàmmarloo ba tàqali ko, ñoom ñaar ku ci nekk ku am ndam ci combat bi, fi ngay dem tey ci lamb dina sori lool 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 lool, di maanaam di nga raw mbër yu bare bare bare.
Min ko Marodi. Sa ari mi arat, sa arani mi arat.
Thiam nee na nuyu ko.
Min ko Marodi.
Ko kan kan bu la jéeri.
Min ko Marodi.
Ketam. Eyyi, minen ne.
Marodi. Mais da lay dawloo ba nga dee. Couvrir Zarko moo gën a métti ci làmb. Couvrir Zarko moo gën a métti ci làmb. Tey la tey di nga daw ba naaw. La ilaha illallah. Mais mbër bu dul taxaw benn place.
Ana kii soow yi.
Mais couvrir Zarko yombul.
Kon ana ndox yi?
Couvrir Zarko yombul. Couvrir Zarko yombul. Topp Zarko yombul. Topp Zarko yombul. Topp Zarko yombul, sama gaay yi. Topp topp ànd ak Zarko di ko couvrir yombul, di nga daw.
Bilaay wallaay. Di nga daw, di nga tooy, di nga ñàkk tooy xep.
Journaliste yi pare leen de. Di nga ñàkk tooy xeeb, wallaahi.
Policier. Sama gars yi, pare ngeen. Tey du yomb de. Soldat, pare ngeen de ah. Tey du yomb de. Tey dañuy daw yëngal stade bi, dëkk bay yëngu. Barki Yàlla te gis naa ni yéen ñii pare ngeen. Bilaay wallaay. Yow ma am de.
Couvrir Zarko yombul. Mais borom soow bi, borom soow bi mooy kan?
Mooy buy.
Ndeysaan. Nangu na ay veeram. Nangu na veer yow. Mais Lirou Diane, Lirou Diane, ki nangu na say veer.
Say verre la jël.
Say veer, lu tax mu jël say veer? Ah. Mais Lirou, Lirou, Zarko.
Samay verre la jël.
Say veer la jël. Da la agressé.
Boy bi dafa jël sama verre, ma toog taw teg sama verre, Zarko ñëw jël sama verre. Pourquoi? Waaw, lan moo ko waral la may laaj. Yóbbu na ko.
Mais dama nangu Mais doo ko nangu.
Sama dafa cher.
Mais nangu ko.
Waaw, non, dafa fekk ma taxaw mu ñëw jël sama verre.
Mais doo ko nangu xanaa.
Ah.
Doo ko nangu.
Waaw, léegi mi ngi nii, ñoo ma jox samay verre.
Dana ko jox.
Lan mooy ñeme?
Zarko ngi ni, jëlal veer yi. Jëlal veer yi.
Ah, Lirou, saa yi da lay defal buzz rek moo mu jël say verre. Da lay defal buzz.
Non, boy bi dafa sonn la.
Non, bandi la.
Bandi la.
Bandi international.
Mais noo gisee combat bi? Zarko ngi ne dugg na ci biir géew bi. Bagage si Zarko yaa ngi dugg ci biir géew bi. Thiam, nuyu naa la. Thiam, nuyu naa la.
Maa ngi lay fay.
Tey noo gisee organisation Zarko Diène Kaïré?
Donc comme ni nga ko gisee rek, macha Allah.
Macha Allah. Mbaa dugg bi amul woon problème diggante ñaari mbër yi? Tey ma amul problème.
Mbër yi ñëw na, dugg nañu, compté nañ leen normal.
Waaw. Aha, Diène Kaïré moom ñëwagul.
Ah, bu daa kenn.
Ah.
Soo ko nee.
D'accord.
Mais sinon ça va.
Waaye sant Yàlla.
Naka liggéey bi?
Alhamdulilah, jërëjëf. Mon frère, ziar naa la.
Waaw, ñu ngi ziar waaye kan.
Tey noo gisee Diène Kaïré Zarko, organisation ba impeccable?
Waaw, vraiment assez assez bon, parce que def nañ, ñu ngi def le maximum.
Waaw.
Comme ni ko yooyu defee chaque fois rek.
Waaw.
Pour jéem a leen canaliser.
Ah.
Bu ñu sañoon CNG bu sañoon du bind. Du dagg kenn. Moo tax ñu si sonn di wax ak ko daal. Gis nga feuille de combat bi nii. Heure d'arrivée yeeg nombre d'accompagnants yëpp def nañ ko ci. Boo ñëwee ci buntu mbëri mun balaa ngay dugg nañ oo le responsable. Man dinaa taxaw en tant que superviseur. Laajte responsable ba mu ne maa ngi nii. Ma ne ko ñan ak ñan ñu dugg, mu ne ñii ak ñii la. Bu buggee am benn débordement. Le reste c'est la force de l'ordre qui s'en occupe. Gis ngeen ko, xool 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 ngeen ah.
Zarko, min ko Marodi.
Billahi wallahi, Marodi o yettima de.
Min Amadou Diallo. Sa ari mi ari, sa arani mi arat. Aljuma Diallo. Dama juum, Aljuma Diallo. Aljuma Diallo, min sa ari mi ari, sa arani mi arat. Sa jaggani mi jaggi, sa jaggani mi jaggat. Min Aljuma Diallo, min ko Marodi. Sa jaggi mi jaggat, sa jaggani mi jaggat.
Joom kosam e keddam e biraɗam mbaɗani.
Wallahi.
Billahi wallahi mbiɗo ni.
Joom Dagana.
Billahi.
Joom Podor.
Joom Wuro Sogi, Matam.
Wuro Sogi.
Billahi.
Joom Matam.
Fuutankoɓe fof.
Ouro Fondé.
Billahi wallahi.
Wallahi.
Haalde.
Ay.
Ɓinguel moɗon nani.
El Hadj Oumar Foutiyou Tall.
Mbimami ɓinguel moɗon nani.
Ndeysaan. Ndeysaan, taani El Hadj Oumar Foutiyou Tall. El Hadj Oumar Foutiyou Tall, ndeysaan. Gars yi nee na nañu def bloc. Nee na nañu def bloc. Ki nekk ci biir Zarko la, mooy tuuru noonu. Sama sëriñ, nuyu naa la. Zarko moo ngi tuuru cuuraayu Liban. Jàmbaar, nuyu naa la. Copain, suuru nga ba pare.
Père Iba Kane, waaw. Ñun sax dañuy suurwaale, ñun poulain mi.
Lii cuuraay Liban ngeen suuroo wala ban cuuraay la?
Non, non, lii moom père, wax dëgg Yàlla, su ma leen xam naa lan la may fen. Man damay suuru rek di toppandoo sama kii, sama patron.
Sa patron.
Ndax yaakaar naa lu mu def.
Waaw.
Lu baax lay doon taman su ma ko defee, Yàlla dama jëmal la kanam te di ma may ay ndam.
Noo ko gisee?
Ni ma ko gisee mooy pare rek chaque jour, toujours prêt. Kii mooy toujours prêt, amul benn pression. Yaa ngi ko gis léegi muy kordu.
Moom neex na àndal.
Zarko moo gën a neex a àndal Sénégal. Boo ragalee da lay dàq.
Neex na ñaanal.
Barki Serigne Touba, dafa neex a ñaanal na dafa am fit. Billahi, zéro faute. Zarko mooy zéro faute. Yàlla baax na.
Moo tax ngeen jël ñaari contrat.
Waaw, gis nga beneen sax bu ñëwaatoon ñu jël ko.
Non, ñett la.
Beneen nii bu ñëwaatoon ñu jël ko.
Ne ko ñett la rek.
Ñetti contrat la sa beneen bu ñëwaatoon ñu jël ko.
Mais gannaaw lu tax nga ne ñetti contrat nag, yow yaa ngi si ñaar di laajaat beneen.
Ñett.
Ñett nga jëm.
Ñett. Incha Allah.
Troisième contrat bi kan nga bëgg?
Bàyyi ko noonu rek, bàyyi ma suul ko, bàyyi ma mabal kii wax la ko.
Ba mabal kii ba pare.
Waaw.
Suuru bi yàgg na. Mais sa waay lan lay suuru nii? Cuuraay limaa la wala cuuraay jinne?
Mais cuuraay Saalum la lii.
Cuuraay Saalum.
Cuuraay Saalum la, waaw.
Cuuraay Saalum lu muy def?
Mooy lépp lu nit di def rek, xam nga mbër moom bàyyiwul dara.
Waaw.
Lépp lu doomu aadama di def jëmale ko si moom rek, ñu wàccee ko, ñun duñ def dara kenn nag.
Cuuraay Saalum fan lañ koy wutee?
Saalum, demal Saalum. Demal Saalum. Saalum kay boo demee fekk ko fa. Jox la cuuraay lu ne muut.
Aha.
Képp koo xam ne nii naka sudul noonu nga, boo fa duggee da ngay génn. Xoolal mbëri dañuy daw de. Kii dugg na daw.
Daw.
Kii léegi mu génn daw.
Xet mi la.
Du n'importe qui moo koy angu. Li ma la wax nag xool ko rek.
Mais Zarko ça fait 5 minutes
Daw na. Xool nga li ma lay wax. Seetal leen. Non, da koo xam. Parce que Man ragaluma ci dara, maa ko indi.
Yow ñeme nga ko yow.
Bon, man ragaluma loolu. Bu ma bàyyi woon sax ma bëre combat bi man.
Yow jàmbaar da ngay jëlaat beneen contrat wala?
Sama grand moom instant xoolal wax na lépp.
Waaw, lépp.
Wax na lépp.
Ndeysaan. Suuru bi yàgg na. Damaa yaakaaroon cuuraay limaa la. Beneen phénomène baa ngi nii. Jaar naa la mon frère.
Maa ngi ñaan Yàlla may ma ndam lu sedd guy ci kaw Diène Diouf Kaïré. Te bu soobee Yàlla da ngeen ñëwaat kër ga.
Ñu ñëwaat kër ga.
Man Baara ay caaxaan yëkkatiwu ma de. Incha Allahu rabbi ndam li Grand Yoff la jëm.
Non, dégg ma olof wax, répété waat ko.
Man Lamine Baara.
Waaw.
Bu Sëriñ Baara Falilu ay caaxaan yëkkatiwu ma. Incha Allahu rabbi da ngeen ñëw Grand Yoff.
Xam nga lan moo ma gën a marqué si la wax?
Waaw.
Ay caaxaan yëkkati.
Déedéet, yëkkatiwu ma de. Laajal waa Grand Yoff. Ay caaxaan yëkkatiwu ma. Incha Allahu rabbi dama koy duma, dama koy daan.
Kañ nga gëj arène bi fii?
Ah.
Kañ nga fi gëj?
Rek maa ko di démb.
Mais yaa yor rek.
Maa ko yor.
Mais champion ngoog.
Maa ko yor.
Ndaanaan ngoog.
Ndam laa
Démb rek daa ñëw teg di tuus ma ne mbër a ngi nii.
Mbër a ngi noonu. Ñoo ko di démb.
Mais ko ñaanal mu dem de.
Ah mais.
Mais Serigne Fallou Bara yi yaa yor requin.
Loolu mooy géej gi am na ndox.
Ba bari yor Zarko.
Grand Yoff ci kaw ci kanam rek mi ngi ne ci kàttanu Yàlla.
La ilaha illallah, ponkal ma.
Jërëjëf.
Requin yi na le. Moo toog na le.
Gisoo kagul bi xanaa?
Gis naa ko.
Borom kagul.
Mais requin. Mais jàmbaar jàngoog. La ilaha illallah. Mais requin nuyu naa la.
Man fay naa la.
Mais requin démb dama laa gis nga samp rek ma ne mbërë ngoog.
Waaw, man la de.
Moo tax bettu ma. Bi nga daanee bettu ma.
Wallaay. Xam nga.
Ma ñëw fii ñu ne ma waa ji moo lay ngemb.
Maa ngi nii, waaw, moom may ngemb. Sama Man maay requin doomu Kayel.
Mais requin yaay kan? Waaw, Kayel.
Kayel da ngay dem ba 50 kilomètre 50. Di leen sant bu baax, di leen gërëm.
Ndeysaan.
Xam nga man dama doon nit koo xamante ne lamb du ma ko waaj.
Waaw.
Lamb ji xam nga ñaata fan laa ko jël? 8 jours.
8 jours.
Billaahi.
Nga ñëw tuus lu neex.
Parce que dafa ma fekk may compétir.
Waaw.
Ci mbapat yi la ma fekk.
Waaw.
Ñu woo ma ma ñibbisi. Tooyal ngemb li.
Waaw.
Yàlla may ma ndam.
May la ndam.
Maa ngi sant waa Grand Yoff.
Ndeysaan.
Di sant waa Kayel fi ma dëkk.
Mais am naa si yow yaakaar de.
Mais yal na bu Yàlla tas yaakaar yi ba.
Dama laa gis rek ne kii mbër mi.
Ndeysaan, ñaan yokk ñaan yi rek.
Dina baax.
Ñaan incha Allah rabbi.
Dina baax.
Incha Allah.
Moo gisee waa jële?
Mais waa ji pare na. Parce que man ak moom ñoo doon pare ndoo ci dernier jour yi.
Dëgg la.
La ma doon daj àllam ba ma ñëwee peese ko.
Waaw.
Laa ne cum sama xel dal na.
Xaw naa xam na xaw na laa rey de.
Sonal na ma.
Saf na sap.
Sama yaram bi instant mu ngi mel ni lu ñu roof ay pont ndax waa ji. Waa ji neexul mbir. Lu leer laa lay wax.
Yow ñeme nga waaje, yow ñeme nga waaje.
Waaw, sooy.
Waaw, ñeme woo ko waaye.
Sooy, maa koy jàngal.
Ñeme woo gaynde bi waaye.
Maa koy jàngal.
Ñeme woo dof bi.
Moom ñoom ñaar ñëpp ci man la ñuy rootee.
Waaw, loolu dëgg la.
Ndeysaan.
Ci man la ñuy rootee.
Général.
Ndeysaan.
Général maa ñëw tey.
Génn na. Génn na. Zarko génn na. Zarko génn na. Zarko génn na.
Kenn la. Diène Kairé ngi noonu ci biir géew bi.
Zarko Sa Touba. La ilaha illallah. Sukk na Sa Touba di ko ñaanal. Lu doy waar a ngi.
Amiin yaa rabbi, amiin, amiin, amiin.
Sa Touba ngi koy ñaanal.
Amiin yaa rabbi.
Mi ngi ànd ak Njool Waalo ak Rawaan ak Mobile 1.
Amiin, amiin.
Zarko ak Sa Touba.
Amiin yaa rabbi.
Sa Touba ak Zarko.
Amiin yaa rabbi.
Zarko, Sa Touba. Yëkkati na ko.
Sa Touba.
Maam nga jàmm.
Waaw, maa ngi sant Yàlla bu baax, alhamdulilah.
Zarko daa ñëw sukk ñaari bëti omam, nga tee boppam di ko door ay ñaan.
Waaw, li ñu boole du lamb.
Yéen ñaar.
Barke Serigne
Fu ngeen àndee?
Serigne Touba lañ jàpp, te moom dafa ma jàpp te Yàlla tax yëg ma. Xam nga lii yombul.
Déedéet.
Waaw, li mu def nii rek leneen la.
Waaw, daa sukk de.
Barke Alxuraan, kon am na fu mu ma teg, Yàlla na ko Yàlla suturaal.
Sa xel dal na ci moom?
Sama xel dal na te Yàlla na ko Yàlla gën a dolli.
Loo gis ci combat bi?
Yàlla na ko ci Yàlla defal ndam. Sama xel dal na ci moom. Li nga xam ne moom la jógee kër, Yàlla na Yàlla mottali lépp, ndam li gën a yokk ci loxo.
Combat bi fu ñu koy bëree ci géew diggi wala laal?
Li ma doon gënal moom mu dox tuuti rek, bàyyi digg bi tuuti rek.
Mu bàyyi digg bi tuuti moo la doon gënal.
Moo ma doon gënal. Ba pare jàppante bi mu gaaw ci.
Jàppante bi?
Mu gaaw ci.
Mu gaaw a jàppante.
Waaw.
Loolu nga ci bëgg?
Loolu laa ci bëgg.
Modou Lo ak Boy Niang démb ba ma xante na ba ma xante bu méttee métti waay.
Waaw, mais xam nga tey comme li ñu wax rek, Modou wax na ko, bu fekkee moom mooy ambassadeur non à la violence, am na yu bëri yoo xam ne moom da ko daw ci làmb moom Boy Niang, parce que buñ duggee fii ci biir géew bi, Modou du ko bu ma bëri la ñuy seq ñoom ñaar. Mais comme que dañ leen woo ci wàllu signature, wàllu waxante la, kenn ku ne yor micro na respecté place am, kee respecté place am, ñu neexal, parce que loolu noonu tey mënoon na jur lu ne. Tension boobu noonu mënoon na jur lu ne foofu noonu, mais nag xañ na noonu la ko Yàlla bëggee, Yàlla yemale ko foofu, Yàlla na ko yàlla.
Kii mooy kan? Kii ñëw ci ñaar, kii mooy kan?
Balla 3.
Balla 3.
Balla 3 la, mbokkum Baye Fallam waaw.
Ah, jërëjëf, ñu lay ziar.
Am na Sa Touba ak mbër yi.
Jërëjëf.
Wala mbër yi ak Sa Touba.
Waaw, xam nga ñaan googu du ma ci mën a sori ndax sama mbër lay bëre.
Ku muy bëreel?
Bébé Reug Reug.
Eh, Bébé Reug Reug. Sa Touba ngongu.
Ñoom Pala Diop. Ah waaw, d'accord, man maa ngi si Zarko. Waaw, d'accord, waaw, ok.
Maa ngi dem julli ji de.
Zarko Diène Kairé. Il faut jaxasoo am. Il faut jaxasoo am. Daa ngi wax ak ñoom. Daa ngi wax ak ñoom. Zarko Diène Kairé. Zarko une minute 21 secondes de Lewoto. Daa ngi leen jàppaloo leen. Zarko changé na pied. Zarko andil na ko pied gauche bi. Mu leen poussé pour ñu bëre.